Ba te sama Da doon
Jërëjëf.
100 francs bu ko kenn xeeb.
daanu.
100 francs bu ko kenn xeeb.
Waaw, macha Allah, tey moom tey sama waa Sinap genn wàll gi yëpp a dugal, tubarkàlla, xaw ma nag.
Waaw.
Waaye boo paree da ngay woo mbokkam yi laaj ko, ndax man su ma defee lii, man xaw ma man femme bi ci Adama ak Awa laa ko xamee
Moom mi ngi dugal, mi ngi dugal.
Non, yaayam nee na mi ngi gis xaalis bi, yaayam mi ngi koy
ak vidéo bi.
Moom daa jékki-jékki, man ba ma laay fee démb, mu jékki-jékki di gis ay xaalis, moom xamul lu xew.
gis. Xamul lu xew.
Voilà, tey tamit kazalika, tey laaw la cat. Am na sama benn xarit boo xam ne sànq 100 000 la dugal.
Te Yàlla na gën a jëm kanam. Waaw.
Xalaa mami, démb journée démb bi 150 000 la ñu waroon fay fi ñu nekk.
Sànq waa
Maanaam ñoom ay journée 150 000 la ñuy fay, ordonnance yi ñëwul, analyser yeneen affaires yi ñëwul. Maanaam 4 millions yi mooy opération bi, mais ba tey li ñuy fay ci ordonnance ak yooyu noonu, yooyu yëpp kenn calculé wu ko ci, boolewuñu ko ci. Ak ay bor yoo xam ne tamit ma kenn mënul wax lépp.
Man démb ba may jógee sama place, man
Ndax yàgg feebaram bi dafa yàgg, def na 2 ans ci moom.
ba may jógee sama place démb, am na waa ji nekk Japon.
Yàlla tere.
Ndax man démb damaa perturbé ba nekk taw sama numéro personnel wax naa ko ci live bi te rendre ma sax compte.
Oh,
Ba may jékki-jékki nit ñi dama message, ma ne foo leen jëlee sama numéro, ñu ne ma yaa ko wax si TikTok, may leen man, ñu ne ma yaa ko wax, ma xam ni peut-être kon sama affaire yi tolloon na. Am na waa ji nekk Japon, dafa ma woo di ma neex ndax ma wéeb sa numéro, ma ne ko bul wéeb, jëlal. Tey ci am na keneen ku tudd sëñ Fallou Dubaay, woo na ma ba ma téye.
maa ngi wayam. Man da sànq nee naa leen ku wéef ci sama numéro yi du ma la ko baal.
Waaw kañ.
Billaay.
Ku ne na nga wéef ci numéro yooyu noonu ma dugal ci vidéo bi. Vidéo bi sànq dama ko def ñu signalé ko, ma dugalaatandoo ko ñaari fois.
Parce que am na ñoo xam sax ci sa snap ko gisee mami woo ma di ma ko laaj, man leen effectivement dafa feebar.
Ma dugal vidéo bi. Ñu bari dafa feebar ba pare. Yow xam nga man femme bi dama ko yéex a xàmmee. Maman Soda, man daal démb maa tëdd sama kaw lal di foyete rek gis femme bi, ñu ne kii moo doon wax andaala matale gulang andaala matale.
Waaw.
Maman Soda, may xool vidéo arrière am yi, ma ñëw xoolaat femme bi ak femme bi vidéo bi rek. Maman Soda, sama àddina yàqu, dama jooy ba feebar.
Xoolal mami, heure bi daaw jéeg moo defoon challenge weeru koor la ñu ne te mu doon naan ki du ko rek xaaral ma la ni may taaje ndogu li te ñëw, moom moo doon fecc fecc yi neex
Mooy ki doon taaj ndogu bi.
Waaw, moo doon fecc.
yooyu. Dafa neex.
Léegi nag yow xoolal, yow bàjjan, dama ko yéex a xàmme, mais gis nga ba ma ko xàmmee dama jooy ba xoolal ba ma yeewoo noonu, damaa yeewoo rek xëcc sama vidéo.
Dëgg la.
Ba ma koy def tayatuma ko, ndax rek xolu jullit ba pare. Ñun bu ñu nekkee ci réew mi, Yàlla may ñu benn baat bi, lii rek lañ mënal sénégalais,
Vraiment.
Kase.
mënaluñ leen dara, mënaluñ leen lekk, mënaluñ leen naan,
Vraiment. Vraiment.
Loolu la jami doon wax.
lii rek lañ leen mënal. Man
Dëgg la.
Vraiment.
ci saasa laa jël la ma am ci sama téléphone, ma wéef leen. Yaa ngi dégg? Mais dama ne lii daal xaaral doyuma, ma bëtër ñu ko bëtër ñu waat jug rek brosse rek sëlmu. Ba may def vidéo bi sanguma, gisoo damaa mel ne il est tare, ndax boobu tellement sama xol bi tooy na, ma xalu àddina rek, ma xam ne àddina moo ñàkk solo. Billaahi ku ko jàpp-jàpp warkat.
Xoolal mami, il y a 4 mois de cela, il y a 4 mois de cela, seen waa kër dañ ma woo expliqué ma, sama magu jigéen woo ma expliqué ma, ma def cagnotte ci saasi.
Ndeysaan,
Xale yi daal di dajale seen xaalis ba mu mat somme bu diis, ma yëkkati ko jox leen ko.
ndeysaan.
Ndax booba metti na te booba mënu ma woon wax parce que man rek maa ci wéetoon, gisuma keneen ku ci defoon live.
Oh,
Booba ñu bari tamit xamuñu woon, bon, ampleur feebar bi xamuñu ko woon, te booba mi ngi doon daw ak suturaam, booba mi ngi doon daw ak suturaam.
loolu bu ma ko teeloon na yegg, gis nga man nag kaay ma xamal la, réew mi sutura amatu fi. Kaay ma xamal la, gis nga réew mi boo dee suturaal sa bopp da ngay xëy dee.
Billaahi.
Amul sens.
Da nga xëy dee.
Réew mi ku yuuxu la ñuy dégg, ku yuuxuwul kenn du la dégg. Fi mu toll nii fi jëmmi jàpp nga jàpp, mama jàpp ma jàppaat, day baax.
Dëgg la.
Man ci kanam tuuti dinaa rendre compte jami ne ko jaaral fii, jaaral fii, defal nii, defal lii, diw def na lii, diw def na laa.
Day incha allah.
Bu ma paree naa ko
Yow
Sama xel dal na ci.
vidéo waa tànka wéru duma bàyyi, incha allahu rabbi.
soo duggoon ci live démb, soo duggoon ci live démb bi doo fi toog.
Ba li ma voyage rek la.
Bilaay. Ma dem jami mun moo dugg ci live am.
Billaay, jamee tax mu viral nii de. Billaahi, démb jami naka la def vidéo affaire live rek, affaire yi viral ci saa si nit ñi commencé di wax.
Bilaay.
Mais dafa
Salaamaaleykum.
Man ci live am laa ko gisee.
métti. Ku ko xam avant ak après da ngay xam ne lii métti na.
Ndeysaan.
Nuyu naa leen ñun ñëpp.
Billaahi métti na.
Papis, ñu ngi lay fay.
Metti na, metti na.
En fait dama bëggoon wax lu tuuti rek. Mooy loolu, parce que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñoom xamal lan lañu xam. Caméra tiim leen ñu mën a maye.
Billaay.
Te wallahi lazim kii dafa feebar, kii nekkul ay n'importe quel feebar moo ko dal de. Nekkul ay bopp yu métti, ay feebar yi, kii dafa feebar. Xanaa kii doo leen gis image bi. Man mii di góor, man mii asamaan, man mii di góor, dama gis vidéo bi di jooy. Wallahi lazim.
Kon ma saman mi doon bërëb.
Barki alxuraanu karim, su ma yoroon àdduna lu ci biir pare naa woon pour des ci lépp. Parce que xamal lan la, bu dul dara, ñun ay tiktokeur lañ maanaam.
Wallaay wallaay.
Yàgg nañoo def ay
Yéene bi agsi na.
Ndeysaan,
challenge, surtout man bu daan challenge weeru koor bi chaque jour ma daan ko dugal.
Billaay.
ndeysaan,
Dama ko doon def, nit yi naan ma chaque jour bu ma ko deful sax nit ñi dañ may laaj lu tax defoo ko.
ndeysaan.
Yaa ngi comprendre? Kon nit yi gis nañ ko te Yàlla xam na ne wallahi lazim am na artistes yu mag yu ko gis ñoo xam ne ni yor nañ xaalis, mun nañ koo faj, mun nañ koo jàppale. Waxuma nit benn benn nit sax mu jël saaf bi, mais ku nekk boo sànni woon lu nga am, wallahi lazim kon dinañ romb fii. Kon ins bi ni wax nañ ñu ci beneen étape.
24 heures mu réglé wu.
Mais liñ koy gis, ah, xam nga lan la ñuy bëgg?
Leen ngeen partagé live.
Ñu tudd na nañ ma baal ci kàddu, dañuy bëgg ñu tudd seen tur yi pour ñu mun a joxe. Wala ñuy joxe caméra tiim leen, te alors que loolu jaru ko. Kii dafa feebar, wallahi lazim, kii dafa feebar.
Te metti woon na de, metti woon na te ñu bari yëg nañ ko te kenn réagir kenn dañoo mënul wax rek.
Papis nag kaay ma xamal la doguma la Yàlla bu la dee dog. Wax dëgg Yàlla doguma la bàjjan, may ma tuuti rek ci Papis loolu mu wax, tontuma ko nag, dama lay expliquer. Papis, TikTok yàqu na yàqu goo xam ne kilifa yu bëri seetaanatuñ ko benn.
Non, non. Si.
Ñaar la ca sinap ba du ca TikTok. Kilifa yu bëri talatuñu ubbi sax TikTok ndax bëggatuñoo gis lu leen naqari. Du dama leen a faral nag de, du dama leen a solal mu bu avocat, waaye sama waa ji Papi, réew mi TikTok bi dafa salte salte koo xam ne kilifa yi buñ koy dégg sax
Dëgg la. Dëgg la.
Kenn bëggatu ko seetaan.
seen fit day dem sàkkamtuma laa ko seetaan. Yaa ngi dégg, man ba ma ko dugalee sama sinap ci la ñu ko bëri gis.
Loolu dëgg la, loolu tam dëgg
Ñu bëri dañuy bëgg a seetaan TikTok, mais TikTok ni mu mel léegi ak ni mu meloon avant dafa neexoon.
ndeysaan.
Kenn bëggatu ko, kenn bëggatu ko.
Ndax kilifa yooyu tamit ay borom yërmande lañ.
Dëgg
Ku ne xam na Wally Seck, ku ne xam na ni man Lam Aziz Ndiaye, keneen ak keneen. Am na koo xam ne amul tour mais tubarkàlla milliardaire la.
dëgg la.
Dafa ne ma numéro bi incha allah dinaa ci woote te lum ci war dinaa ko def.
Dëgg la.
Kilifa yu bëri yow papi il est tere rek ñooy seetaan TikTok, waaye kilifa yu bëri amatuñu TikTok, barke alxuraanu karim.
Na loolu tam dëgg la.
Bëggatuñ sax TikTok. Waaw,
Dëgg
Loolu dëgg la mais
bëggatuñ ko sax ndax TikTok dafa doy waar.
la de, TikTok du ñëpp a koy suivre.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla yëkkati daal la ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko liggéeyu ndayam wallu ci barke Seydina
Amin, amin, amin.
Toppatoo leen ñu ngi wàcc.
Muhammad, ci barke Alxuraan. Lu waay am defal, numéro yaa ngi noonu
Yaayam jàmbaar la de. Yaayam
dëgg loolu dëgg
77 887
jàmbaar la.
li ci
63 87, beneen numéro bi 77 248 58 02. Damaa dama ko këru ku lu ci waay am defal 1000 francs, 500, 100 francs, xeebuñu dara.
Billaay.
Ndax sunu nawle la rek. Lii ko dal mën naa dal jëmmi, ñaanu ma ko Yàlla, mën naa dal papi ñaan, mën naa dal bàjjan, mën naa dal ku ne.
Ah,
dëgg la.
Jommul kenn.
Feebar mooy noonu borom.
Jommul kenn.
li ko dal sax day def ravage.
Jommul kenn te ñun dañoo jël àdduna rek def kër.
Li ko dal
Li ci waaye mën daal na ko def.
Ah,
mi def ravage bu garaaw si jigéen ñi.
Ci aka fréquent.
Bu ko Yàlla mayee wér ak tan, man duma médecin, waaye dinaa dem loxatu ji gynécologue man bu jigéen, toog ak moom mu def sensibilisation ci jigéen ñi,
ndeysaan.
Billaay.
Billaay.
ndax cancer du col de l'utérus mi ngi def ravage ci jigéen ñi.
Octobre rose léegi mu ñëw jami, octobre rose léegi mu ñëw.
Voilà.
Yàlla sunu borom, Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Bu ñëwee ay vidéo dugal ko.
Sensibiliser et tout.
Incha allah nañ ci def vidéo octobre léegi mu ñëw, te octobre mooy mois wu cancer.
Gaay gaay tapote leen live bi.
Bu ñëwee ñun ñëpp nañ ci def ay vidéo sensibiliser suñu moo nawle jigéen.
Waa léegi moom xanaa moom daa mënta dem Europe fajo ji, fii rek la mën a fajo, fii dinañ ko faj.
Ah bëgg nañ ñu man mi keroog léegi rek loolu laa doon wax jami, ma ne ko su amoon prise en charge ku ko génne dëkk bi, mais fi mu toll nii mami feebaram bi oh génn sax sama yaram baa ngi daw gaw ma ne dina mën a génn parce que mooy loolu daal.
Am na si, am na foofu na faj.
Metti na, metti na boo ko naree transporter day metti ci moom,
Oh mais nag kaay ma xamal la lii dama koy wax pour képp kuy Sénégal. Gis nga sutura moo fi jeex ci àddina, nañ bàyyi nit ñi di nañ bàyyi nëbbatu bi.
day metti.
Boo amee lu la naqari, man su ma amee lu ma naqari du ma jomma rus woo jami gay, bu ma weeree problème lam la.
Dëgg la, dëgg la.
Du ma rusa woo bàjjan, bu ma wooree weeree problème am la.
Dëgg la.
Lii bu ko teeloon a résoudre kon dépassé na fii.
Billahi.
Gis nga nit ñi nañ bàyyi sagu gi ak nëbbatu gi, amul sens, lii la lay jural. Te moom nit ku baax la.
Ndeysaan.
Yow kii nit ku baax la, ndax gis nga bu bonoon kon ñun ñi ñëpp Yàlla du
Feebar bi
Duñ si sonn, duñ si
ko fay lii.
feebar bi dafa nekk
Barki
Ndax
sonn sax.
alxuraan mami, xola mami,
jëmmi mii du ci sonn, mama sooda kazalika, yow kazalika.
mami xale bu am 2 ans mën na téye yaadoo ci mbedd, mën na
Moom ko boo xoolee da nga xam ne
Dëgg la,
faa taxaw di la kokkale di la kokkontoo.
ku baax la ndeysaan, te jàmbaar la.
Man dama koo sonaloon, dama koo yaboon.
jàmbaar la.
Gis nga bu tëggee bool ba pare
Ndey Sekk mi def fond
Ndeysaan,
lu mu yor da koy bokk ak nit ñi, day tëgg ba pare du yor dara,
d'écran jooju gros yow la. Ban Ndey Sekk waxal yow la kan ma jël la.
Ndeysaan.
lu mu yor jox la ko doomu aadama yi, nangoo sonn ci yaayam nag di jàmbaar.
ndeysaan, xoolal lool.
Ban Ndey Sekk la? Waxal ban Ndey Sekk la ma jël la.
Te par saison lay liggéey mami. Gis nga yaadoo bu màdd ñëwee nga ne màdd la gën a mën, bu rombee ma naan ko safle jàmbale, bu koor ñëwee mu teg tongam, teg fa taayaam, teg taabalam, noonu la koy jàppee par saison.
Ndeysaan, ndeysaan, ah, Yàlla wallaay.
Saison bu ñëw lu liggéey joxe rek yaadoo mi ngi si. Bu ngoon jotee mu ànd ak ay moroomam dem tëgg, di artiste bu polyvalente macha allah, cat moo ko topp, mën lépp.
Ndeysaan, ndeysaan,
Loo ko woo nga ne lii la gën a mën. Na si ñëpp jàpp, na ko ku nekk seet ci bu doon yow, na ñëpp partager, surtout partager,
dëgg la, ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
ndax partage tey moo tax mu agsi fii. Na ci ñëpp jàpp, dugal leen ko statut, posté leen ko foo leen ko mën a dugal, dugal leen ko, ñëpp jàpp
Ñëpp jàpp.
Surtout loolu.
ci. Waaw.
Di ci woowaat Mamiko encore une fois ak waa Femme Chic Gold yëpp, ndax Femme Chic ñi nekk si biir ay kàngam ñoo fa ne, ay bopp donte ay jigéen lañ, mais ay jigéen yu Yàlla dara jàll. Commerçant yaa ngi fa, avocat yaa ngi fa, huissier de justice yaa ngi fa, Médecin yaa ngi fa. Femme Chic daal, macha Allah, ñi fa nekk bari na. Maa ngi leen ci woowaat encore une fois, waa Femme Chic yëpp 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 yëpp, maa ngi leen ci woowaat. Ak xale yi ci TikTok bi yëpp, xeebuñ seen dërëm, xeebuñ seen ñaar dërëm. Ñiy faraatu ci TikTok bi, ñi def business bu ndaw, ñiy jaay, comprendre nga?
Ñëpp yëpp.
Influenceurs yi ñëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo, surtout suñu mbokk jigéen ñi. Waaw, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, bu baax a baax a baax a baax a baax.
Yàlla baax na, ñu koy
Ñoo man de.
Xoolal.
Yaqim ka ni Yàlla duñu seetaan.
Mami. Mami, pour prouver la ni xoolal lool, 4 millions yi rek doyul. Ay rajo 150 000, ay IRM la xawma 140 000, bilan 200 000, muy 490 99 000 moo lay fay presque par semaine wala par 15 jours.
Sëriñ Fallou xam na ne léppay mat.
Te fayu lal ñëwagul.
Déggoo ma de. Bàjjan. Bàjjan.
Damaa bëggul affiché turam ndax TikTok bëggul ay dossier, kon ma wan la ko.
Jàppal ni léppay mat.
Loolu lay fay. Billaahi dafa metti, na ci ñëpp jàpp. Ku xam sa nit ku baax envoyé ko, na ci ñëpp jàpp. Mbooloo mooy doole, bu si ñëpp jàppee dina neex. Ñu ngi ciy woo ñoom Jojo Glow, ñëpp la ñuy woo, bàyyiwuñu kenn. Démb jami dafa woote ba sonn, ku ñu xam woo nañ la, ñëpp partagé, ñëpp jàpp si, na si ñëpp jàpp mu neex. Ndey Sekk ñëwal.
Waaw Jami, maa ngi leen di ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar.
Waaw, ñun ñooy waa Kër Joojo, ñun ñooy waa Tim Joojo. Mami, nuyu naa la. Di la ziar bu baax a baax. Démb danoo gis sa live bi, après démb si guddi ñu doon ko live-al. Mais ñun nag joxewuñ suñu benn numéro bi nga xamante ne moo nekk si écran bi rek moom lañ doon joxe. Après bi ma xëyee nag woote naa si, mais jotuma. Dama wóoru nag ba xam numéro bi mi ngi dox wala doxul. Loolu moo tax ma ne xaaral ma yéeg laaj ko.
Mi ngi dox kay.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox, mais yaayam xam naa téléphone bi ak envoyé ak yooyu moo tax pour nga jot ko instant bi sa problème la, mais mi ngi dox.
Waaw, loolu xam naa kon loolu, parce que démb numéro yi kese lañ doon joxe, yi nekk si écran bi kese lañ doon joxe. Ñun ñooy waa Kër Joojo.
Jàpp nga ci. Macha Allah, jërëjëf.
Guddi dinañ defar live bi, ñu ngi invité ñëpp, lu si waay man rek danga ko si def.
Incha Allah.
Maa ngi leen remercier bu baax a baax. Joojo moom incha Allah dina si def parce que maa ngi dégg sànq bébé Eva naan Joojo message na ko.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay remercier bu baax.
Kon incha Allah lépp lu mu si man rek dina ko si def. Merci beaucoup, maa ngi leen remercier bu baax.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, merci ma chérie.
Jërëjëf, merci à vous.
Macha Allah, yéen ñëpp da ngeen a baax parce que bu baax moo tax ngeen nekk fi yéen ñëpp.
Ñu kontaan ci ñëpp vraiment, man de.
Dafa am cancer du col de l'utérus, muy jigéen di yaay, na si ñëpp jàpp ndax boroom njaboot la. Mu delluwaat ci liggéeyam ak jàmm ak salaam. Tapoté leen live bi bu baax, ngeen partagé ko. Lu xew fii yaadoo ak kii actrice la ñuy liiwal kañatal. Yàgg naa bégal doomu aadama yi, yàgg na leen a wax lu leen di neex, yàgg ngeen koo seetaan muy fecc muy neex, muy wax muy neex. Comme tey dafa wéradi, bu kenn xeeb juróom xeebul, ñaar dërëm xeebul, ku yëndu sa wéef lu fa nekk rek dugal ko ci numéro yi xale yi di dugal ci commentaire yi, dugal leen loo leen am, dugal leen, ngeen partagé ko bu baax. Képp ku dem ku jël vidéo bi dem sa kër sax ne papa xoolal, yaay xoolal, tante xoolal, nañ jël leen ku nekk sa juróom juróom, 100 francs 100 francs, 1000 francs 1000 francs, loolu lépp xaalis la, ngeen dugal ko. Na si ñëpp jàpp ngir Yàlla wasul, na si ñëpp jàpp ndax ku sañoon boo feebaree da ngay làmb sa poos faju, ndax loolu la ñëpp di ñaan.
Billaay dëgg.
Mi ngi noonu, waaye comme Yàlla nag moo dogal lii am te loxoom jotalewul ginnaawam, yéen ñëpp jàpp leen ci, ñu xàccandoo doorandoo ba mu ñëwaat ci jàmm ak salaam, wér ci jàmm ak salaam, ndax li ko dal métti na, métti na trop. Dugal leen ko seen statut yi, loolu yëpp c'est très important.
Waaw, surtout ça. Bu ko waay mën a partager rek na ko partager ci réseau yëpp. Ndax tey jii nii ku ci nekk ci ñun am nga tey sa xarit boo xam ne war naa mën a jàpp ci loolu. De ce fait boo ko partagé rek day da ko dina ko dimbali. Ndax tey jii nii ku ci ne am nga sa 100 francs wala sa 200, comme ni ko bébé Mati waxee, boo ko mën a yónnee. Donc nañ ko partagé ci plateforme yëpp. Même ci am ñaari abonnement sax na ko dugal ci kii TikTok. Parce que ñun ñii ñëpp ku ci nekk tey du ma ne ay influenceur lañ sax parce que toll ñu niveau boobu, mais maanaam tey am na ñoo xam ne ñuy suivre, am na ñoo xam tey jii nii ñu ngi gis suñuy page.
Na si ñëpp jàpp. Allo yaay booy, naa def?
Donc na ci ku ci nekk ki nekk suñu page nañ ci jàpp, même bu dee 100 francs sax.
Yaa ngi ci jàmm. Sa numéro bi plafonné wul. Wave bi mi ngi dugg, Wave bi ñu envoyé mi ngi dugg, waaw.
Na la xoolal. Waaw, na la xoolal ba xam plafonné wul.
Lu mu def? Fa la këpp? Xanaa saxaloo ko ko.
Tapote leen ngeen partager s'il vous plaît live bi waaw.
Yaa doo la, yaa doo bi nekkoon siri ñang ñang. Amin, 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 Fatou Kamara.
Amin Fatou Karima. Amin. Mimi, loolu da lañ bëgg mu tane ak jaamu delluwaat ci
Wave bi ñuy envoyé mi ngi dugg. Mi ngi ñëw.
Loolu lañ bëgg de. Ba tax ñu ñaan ñëpp ñëw barkeelu ci.
Mi ngi dugg si. Plafonné wul, mais Wave yi ñu ngi ñëw. Kon baax na, loolu rek lañ doon laajte.
Tapate leen.
Kon baax na. Da xoolal comme ça nii dañ koy actualiser pour nga mën a xam ñaata montant mooy dugg, dégg nga? Waa baax na. Boo activer sa connexion sax di nga ko gis. Kon baax na ci kanam. Nee na li ngeen di envoyé mi ngi ñëw, plafonné gul. Kon nag sama gars yi, seen liggéey mi ngi rafet nag, na gën a dugg rek, gën leen a dugal xaalis bi. Bu ko defee Yàlla def si sutura.
Ah, wax dëgg Yàlla. Lu mu gën a bari dañu gën a kontaan, wax dëgg Yàlla.
Billahi, lu mu gën a bari mu gën a kontaan, kenn xeebul dara. Ku ci nekk rek, bu dee élève nga sax wala étudiante fa, boo demee ci sa kii nii nu mu tuddati fi ngay jàngee cours du soir wala leneen, yóbbaale ko. Boo demee wan ko sa moroom élève, ku ci nekk jël sa yéene dugal ci, yokku leen ko rek, ngeen jàpp ci yéen ñëpp.
Yéen ñi si live bi tamit.
Mhm.
Ba Saliou wax dëgg la tamit, yéen ñi si live bi tamit, bañuñ seen 1000 francs, bañuñ seen 2000, bañuñ seen 100 francs.
Mhm. Mhm.
Surtout ndax tey jii ni 400 personnes yi fi nekk yëpp, ku nekk bu defee 100 francs 100 francs, ça signifie quelque chose.
Ñu nekk ci live numéro yi dugal leen ko. Ci 1000 francs rek, 1000 francs, 1000 francs rek, 40 kii la, 40 000 la je pense. 40 000. Beneen ñëw, beneen nit ñëw defaat noonu. Yàlla bëri na sutura, dina baax incha allah.
Bu talee ngeen partagé ko, te lu ci waaye am ngeen dugal ko. Boo ko mën a partagé, xam ne boo ko tamit partagé mu jàpp si tamit, Yàlla fay la.
Surtout ku am sa nit ku baax rek partagel comme ni mami def, fexe ba ñëpp jot si affaire yi moom, nañ ci ñëpp jot rek.
Numéro am na affiche bi ñu defaroon ma cap affiche bi dugaloon ko Dakar Buzz, ma capture ko, moom laa def nii.
Numéro baa ngi nii. Moo nekk ci kaw kii jame bi sëñ bi.
77 248 58 02 wala 77 887 63 87.
Salaam.
Numéro yaa ngi nii.
C'est que affaire affiche wóorul, ndax arnaqueur yi mën nañ cee laxasu dugal seeni affiche bopp.
Si si. Si si.
Bàyyil ñu bàyyi ko nii rek, affaire affiche wóorul. Bu dul affiche yoo xam ne comme nit ñi dugal nañ ko, am na ñoo xam ne mën nañ see dugal njuuj njaaj, effacer numéro yi, dugal seeni propre numéro, gis nañ ko fi ba taay.
Am na ñoo xam ne seen numéro la ñuy dugal.
Dëgg la de, dëgg la de.
Asalaamaaleykum, maa ngi dooree dugg kal ngeen ketal yaadoo la ñuy ketal, moo bokkoon ci série bi nga xam ne moom la.
Allo. Ay waay, baal leen ma de, xam naa yéen a ngi doon wax, damaa muté woon. Na Awa Balde laa doon waxal, nee na dafa dem, dafa génn nii. Mais bu lëndee insha allahu rabbi lépp lu ci war rek lu ak lu mu ci mën ak moom ak nawleem dina ko def.
Walla
Ma ne ko kontaan naa torop, mu ne ma d'accord.
yaayam nee na Wave yi ñu ngi ñëw mami.
Après ma ko koy expliqué nag. Waaw, yow depuis suba ba tey Wave yaa ngi daanu.
Nee na mi ngi dugg, nee na mi ngi gis Wave yi gars yi di dugal.
Ah, macha allah, yal na Yàlla xeeb doole. Bu dee xaalis a koy faj rek, yow jëmmi yàgg bàjjen ak mama, dalal leen seen xel bi bu baax.
Am
Man de wax dëgg Yàlla, bu dee xaalis rek sama xel dal na ci. Xam nga lu may jooy? Yàlla yëkkati ko ci barki siraatal mustaqim. Mais bu dee xaalis rek la, fii koo fëgg mu ah, man de wax dëgg neex Yàlla ci man ku ma fëgg nga ubbil ma. Te nagam laajal mama Soda, moom damaa nekkul Sénégal. Sànq ba tey nit ñaa ngi sama silam, nit ñi di ma yónnee ay ordonnance. Man leen Serigne Touba xam na ne ñoroo leen ma, adoo mii moo ma ñor. Ndax xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg, mais feebaram bii ma gis du feebar boo xam ne kenn dina ko tëkkale ay photo ordonnance.
billaay. Billaay, yamut sax.
Waaw, nit ku ñu war a dooleel la, nañ ko dooleel bu baax, nañ ko jàppale bu baax. Kilifa yi nag moom liy tax ñu yëg ko yëpp def nañ ko, man de def naa ko Jàllo.